ولذلك قلت من البسيط: جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك. فاعلم بأنك عندي زردا أبدا، وذاك ربحك في دنيا وأخراك. فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجار كي تنمو مضاياك، في سر والجار كي تنمو مضاياك. الحق ما تفرغ من إسلاخ سرع، فلتاتينا زيارة أيضا لتدخل الدار السلام، دار السلام وسلام. رحمة الله يا نعيم الجنان، أنت حبي وأنت النور الجنان. رحمة الله يا نعيم الجنان، أنت حبي وأنت نور الجنان. قرة العين يا بشارة قلبي، أنت طيب الفؤاد يا ريحاني. أنت بعدي وأنت نصفي وجلي، أنت كلي في سر والإعلان. أنت بعدي وأنت نصفي وجلي، Sëñ Bamba, أنت كلي في سر والإعلان. يا طبيب الأدواء أنت طبيبي، بك أرجو دواء كل زمان. يا سرور القلوب أنت سروري، بك أحيي بذكرك كل مكان. يا حياة الإحياء أنت حياتي، أنت روحي في نفسي والجسمان. أنت سري وسر سري فدم لي في حياتي إلى دخول الجنان. يا خديم رسول حبك الدين، يا خديم رسول حبك الدين، يا خديم رسول حبك الدين، يا خديم رسول حبك الدين. أنت عبد الرحيم والرحمن. يا خديم النبي، السلام عليكم وتحيات الله بالرضوان. مرحبا مرحبا أهلا وسهلا بكم عند كل حرف القرآن. Sëñ Am, maa ngi lay fayum nuyoo, di nuyu mboolem adduna bi ñuy seetaan, waaye maa ngi jiital Sëriñ Mouhamadul Muntaqa mi fi nekkal Sëriñ Touba, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool, mu dund ba muy kéemaan ak mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi mu seqal liggéeyu Sëriñ Touba bi.
Amiin, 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 amiin.
Di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaane fu ne. Waaye danañ ci jiital Sëriñ Moustapha Sarr, sunu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, kër Cheikh Basirou Sarr jaamu Sëriñ Touba. Di ko ñaanal sama borom yàggal ko te wéral ko. Nuyu bu baax a baax te siyaar Sëriñ Amsatu Mbàkke, ni nga ko waxee léegi. Nga xam ne si ne ku nu dimbali la ci li ñuy liggéeyal Sëriñ Touba, dinu ci jàppale bu baax a baax. Saa su nekk dina ci jox ay ndigal yu yees yoo xam ne si ne wax dëgg Yàlla ñor gu ko Sëriñ Tuubaa ñor ak mbindam mi ak li ko mag ñi wax. Loola rek lay wane. Maa ngi koy nuyu te di ko siyaare, di ko ñaanal. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadan Mbàkkeem Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne moo nekk ca tundu Njaambur wee.
Ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal tund wa. Di nuyu sama wayjur wu góor Alhaaji Madaawur Guèye, nga xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi moo ko yoroon ci loxoom ba yëkkati ko teg ko ci sama loxo ne ma magal naa te bëgguma liggéey bi dakk, wéyalal ma ko. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare Serigne Abdoulahi Diop Bichri mi ma feggool, nga xam ne si ne moom sunu soppe la. Dañu koy déglu di ko béggee bu baax a baax ngir lu ñuy bëgg a leeral ci Sëñ Tuubaa te sunu kàddu xëy na manewu ko noonu. Mu féete nu foofa ci wet googu, nu féete ko fii. Nuy koo xam ne si ne ñu ngi koy ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér, ba li mu ci naan lépp mu man ko ak mbooleem ñi nga xam ne si ne ñi ngi koy defandoog moom, te daje cee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Noonu leen lay nuyoo sa ñaam te di la siyaar bu baax. Li nga wax ci ñun ñëpp ci yow la nekk, ndax ku baax nga.
Ndeysaan, yow yaa ma gën.
Waaw, ku baax nga koo xam ne si ne Sëñ Tuubaa seere na ni loola jàpp na ma lool ci yow, ndax yombalal na la lu bari nag ci murid yi. Waaw, ndax aw melo mën naa may lu ne nit. Rakki teggin mën naa may nit lu ne. Te Sëñ Tuubaa dimbalee na la ko.
Alhamdulilah.
Kon noo ngi lay siyaare bu baax a baax te di la ndokkeel, waaye siyaar borom kër gi di sunu baay Mbakkiyu, Alaaji Mbakkiyu Fay, sunu wëllërew baay, sunu baay Mam Balla Samb ak mboolem ñi nga xam ne si ne ñoom ngeen seqal liggéey bi fii. Xam nañ seen tur ñoom ñëpp, waaye sa waxtu la ñuy njëkkanteel ngir bëgg a gàttal.
Wallaay, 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 wallaay.